Baye Moussa, gis nga, carte dafa am solo, électorat dafa am solo. Pas-pas, militantisme dafa am solo, sympathisme dafa am solo. Du ñu nangu seen business politique yi ñuy fowee militantisme sénégalais yi, du ñu nangu ñuy fowee confiance su sénégalais yi. Ku ko ci def, ñun nga fi fekk. Ñu ngi xaar ba kenn ba ñu def loo fi kenn ngay def affaire gañ sa morning di génne naan coalition Yewwi Askan Wi jàpp soutenir ñu Moustapha Guirassy ci ñu jàpp Ousmane Sonko def ko mu doon candidat. Ñu ngi leen di xaar ba booba. Bii mooy coalition bu dëggu bi. Léegi nag ñeneen ñi génnaat PUR, Déthié Fall dem, c'est normal parce que loolu moo nekkoon ci charte coalition Yewwi Askan Wi.
Présidentielle.
Waaw, ñi mën a dem dem, bu ñu noppee dajawaat. Mais am na ñoo xam ne, Xalifa, demuñu, dikkuñu parce que amuñu ñetti nit, amuñu parti, mouvement la ñu am, permettre leen ñuy siéger ci conférence des leaders. Mais surtout les leaders, les leaders, parce que am na leader yu def lu sax ay musique. Waxoon naa ko, dama koy waxaat.
Son de campagne.
Son de campagne, ndax ni ñoom la Ousmane Sonko tànn. Sonko tànnul kenn.
Te ci woy bi loolu la waaye.
Sonko boppam la tànn, te moom la waa Sénégal tànn. Sonko moom la coalition bii di ñoom Yewwi Askan Wi yooyu, ñooñu la ñu tànn. Ku fi nekk naan Sonko man la tànn te ñu xam li ngay liggéey.
Dootoo ko defati.
Te sa seul outil, Khadija, nekk conférence des leaders coalition Yewwi Askan la bokk, dootoo ko defati. Baye Moussa, changement bi ñu war a indi Sénégal, dañ ci war a am fulla ak fayda, jël ci suñu ay matuwaay yi ba nga xamante ni bi réew mi ku nekk am rôle boo ci joué. Journalistes yi nañu neutre, mais nañu doxal doxal wu méngoo ak yoon. Nañu journaliste nañu veiller ci souffrance su Sénégalais yi, nañu veiller ci coono Sénégalais yi, nañu veiller ci fo gi ñuy fowe Sénégalais yi. Journalistes yi nañu contribuer ci changement. Walfadjri dafa mus a contribuer ci alternance ci Sénégal. Sud FM la même chose. Est-ce que tee nañu doon ay journalistes? Ku fi ragal ba jëloo position pour promouvoir lépp lu mën a indi changement, complice nga ci coono gi askan wi dund, Baye Moussa. Te ñun ñëpp a xam ne Sénégalais yi dund, ku ne li nga mënoon daaw mënoo ko ren. Waaye dañu naan déwén yal na dàq ren. Bu namee ñaaw yal na mel ni ren.
Yàlla na mel ni ren.
Déwén nag moom du ñu nangu mu ñaaw.
Te bëgguñu mu mel ni ren, bëgg nañ mu dàq.
Bëgguñu mu mel ni ren. Ren moom, déwén moom nu mu mën di mel, Yàlla bu mel ni ren.
Amin.
Léegi nag pour déwén bañ a mel ni ren, ci ñun la dépendre, ñun waa Sénégal.
Ci askan bi.
Ci askan bi la dépendre. Ñun ñu amul takk ndomba tànk, yaakaaruñu lu dul suñu ñaq di dugg di génn di yéeg di wàcc di dem di dikk. Dañu am war a am fulla yu wax ak ñi ñuy waxal ni leen chercher leen pour indi changement parce que dafa jot.
Alaaji, même bu ñu waxul ak ñoom, ñun nañu am fulla yi doxal.
Dañuy am ful lay doxal. Déedéet, gis nga kiy gouverner ni mu amee fulla jël avion ànd ak délégation naan day jaay ay benn projet à l'étranger. Yow sénégalais bi Yàlla nattoo ngay liggéey ci média ak communication bi ñëpp xam la. Noonu nga amee fullay promouvoir lépp lu indi changement ci souffrance bi sa ci askan di jànkuwanteel. Loolu suñu sas la. Bala ma jooyee jàpp ñu naan la journaliste bi warut a far, kenn farul. Fii kenn faru fii, Baye Moussa. Xanaa xam nga kan moo far? Ki ni askan wi sonnuñu, kooku moom daa far.
Te bëgg poosam fees.
Waaw, ki ni askan wi sonnuñu, kooku moom daa far.
Ak kii journaliste, balaa ngaa bind contexte ñëw nga bind mu féete ci benn.
Nga bind mu féete ci benn côté.
Yow da ngay duufal sa gafaka.
Loolu moom kooku moom daa far. Mais yéen li ngeen di def, nekk leen ci tey, nekk leen ci suba, nekk leen ci ginnaaw suba. Sénégalais yi dañu sonn. Sénégalais yi dañuy souffrir. Sénégalais yi xamoo kilo ceeb ñaata lay jar. Suukar noonu, diwlin noonu, macaroni noonu. Loo ci mënoon a jënd 2 kilo, tey 1 kilo nga mën a jënd. Da ngay dem ci benn transfert d'argent, nga ñëw bëgg a def retrait 40 000 wala 50 000, ñun la amul xaalis, amul. Où est l'argent? Ana xaalis bi? Nga toog ci benn réew boo xam ne dafay exploiter ay ressources yu dul jeex, ñu ni sa réew 10 % la ci am. Finalement ñuy jeexi jaaxa, am ñenn ñu am ay sources di lay jox ay explications yoo mënut a comprendre. Dëkk bu am ñetti usines yi defar ciment, tonne ciment tout était mu egg double. Nga fekk ko 55 000, mu egg tey presque 80 000, 77 000 et quelque. Diwlin nga fekk ko xaw ma 700, xaw ma 800, gis ngeen fi mu yegg si tey. Kilo ceeb la même chose. Logement yi ñu doon waxtaane sànq yéen. Khadija, man gis naa démb benn kilifa boo xam ne dafa dëkk këram.
Waa Sen'Eau indil ko facturation 600 000.
600 000.
Mun leen du ma ko fay. Kon changé leen ma compteur. Ñu changé ko compteur, indi ko facture 60 000. 600 000 ba 60 000, beneen compteur lañ ko indil. Mu nekk 60 000. Mun leen bii sax raisonnable na. Ñu ni ko mais teewul 600 000 yi ñu la facturé woon da nga koy fay.
Ci force.
Ci force lay doon.
Force. Chaque facture dañ koy defal moratoire 100 000 francs ci suufu 60 000 yi.
Oh.
Maintenant 60 000 yooyu aussi kale nañ ko fa léegi. Chaque mois, bu tukkee, bu tukkiwul, bu fa nekkee, bu fa nekkul, yëpp 60 000 rek.
Loolu mooy di nga ko fay par force.
Ma ne ko nag man mere naa la moo ko sa kër gi am na teen, jëndal machine filtre d'eau nga def ko fii nii, alimenter sa kër yëpp, jeex na, nga bàyyi leen seen ndox. Te Sen'Eau li mu ñuy use ñi ko moom du ñu ay sénégalais. Aquatech ñi ko moom du ñu ay sénégalais. Aquatech fii ak amoo sa këru bopp goo moomal sa bopp Canada, doo fay ndox. Aquatech fa mu basé muy Canada, fii ak amoo sa këru bopp goo moom, Moussa Thiam nekk ci, doo fay ndox. Ñu ñëw Sénégal di la use. Man facture 35 30 kii laa am, facture 3500 laa am, ñu yokk ci benn zéro. May fay facture 3500, ñu use ma 35 000. Ginnaaw ñoom, ginnaaw bi ñu ma porté plainte ñoom correct, waa Aquatech dañ ma porté ma plainte correct. Correct contact sama red chef si moo fay. Man ko ba nga tudd ma set ba xam man bu may fay yaa may fayal wala det. Ma ni correct la ma waxoon maa ko wax, du ma ñëw seen convocation boo ngeen ma convoqué. Ce que je dis, je le répète, dañuy kàcc, waxuñu dëgg. Parce que ci seen communiqué dañuy wax ni man dama nekkoon doon liggéey ci comité OFOR ba fa nekk, ñu daaneel OFOR ba, loolu moo ma naqadi. Mën leen fen rek la ñuy def. Tubaab bu ñëw Sénégal bëgg jël suñu ressource tax nga ñuy fen, fen rek la ñuy def. Man musuma bokk ci association, nii daayira, nii football, nii match, nii fenn. Lenn laa mosa wuyoo ba mu juddoo ba léegi muy Moustarchid, amul leneen, amul keneen ku la ma sa wax ne mos naa bokk sa lenn. Waxuma la ay comité ay ndox, man sama vitesse romb loolu. Dañuy kàcc. Léegi nag maa leen ko waxoon, maa leen waxaat, da ngeen di kàcc. Tey jii laa ko waxaat ni leen Canada gi ngeen jóge ñëw Sénégal, ku fa amul kër goo moomal sa bopp, ñu bind ci sa turu kayit, doo fay ndox. Nga ñëw Sénégal di ñu use te duñ ko wax. Ngeen ni mécontent la contre leen, man leen ay sàcc ngeen. Man maa am facture 33 500, te loolu après bi ñu xuloo man ma noppi la. Man leen fi ngeen dal baaxul. 3500 la ñu war a fay sama robinet Aquatech, sama benn verger 3500, ñu def ci facture bi 35 000. May fay ak Wave, ñu dagg ma 35 000. Ma woo leen, ñu ni duñ la ko mën a delloo. Léegi dañuy xool lu ñu lay étaler les factures yi ñëw ci sa kanam, ñu bañ la koy indil. Loolu mu tudd Léegi imagine yeneen Sénégalais yi nekk victime ci wàll boobu.
Arnaque.
Ah, ngeen ni du ma leen wax. Ma ni loolu jëfu sàcc la, parce que ku ne xàmmee nga 35 000 ak 3500. Pourquoi ñu mémoriser ci sama facture 35 000 3500, ba nga xam ne bu may fay direct ak Wave dañu may dagg 35 000? C'est du vol. Maa ngi leen di xalaat yoonu correct. Ma continuer. Waa Phoenix, waa CO, nawet ba nawet la ñuy joxe ndox. Waaw, yooyu yëpp boo ko dajalee, ñun duñ ko changer Sénégal.
Ok.
Kay.
Ma ni fii li ñuy promouvoir mooy changement. Ku ci bokk Yewwi Askan Wi te promouvoir changement, dañuy nekk journaliste bu jàkkaarloo yow def la face, parce que souffrance sénégalais ñoom yëg nañu, ñun yëg nañu ko te ñoom yëguñu ko. Ñu ngi def seen i meeting, ñu ngi def seen i voyage, ñu ngi dund dund bu luxe bu neex, ñu ngi koo toog seen i homme d'affaires ak seen i dóorkat pour bañ situation sénégalais soppeeku. Ñu ubbi école yi, amuñu table banc. Ñu ubbi école yi, ay xale yi jàngi abri provisoire. Ñu ubbi école yi, université bi gën a rëy Sénégal, ndongo yi jàng ji wuñu, ña fay liggéey liggéey ji wuñu, liggéeykatu mbalit yi di grève, ñuy tonn suuf si ci tali yi, ñu amee leen 8 mois de salaire, ñu yëngu-yëngal, ñu avance leen benn 6 mois. Am nañu lu ñu leen fayee, dañu leen di fowee. Et tant d'autres yoo xam ne war nañ ko wax, yi tax sénégalais bu nekk war a jóg sol sa dàll suba ba ngoon pour ñu am changement. Est-ce qu'on est là pour être des pauvres éternels? Est-ce qu'on est là pour war a nekk ay subordonnés éternels? Dañu fa nekk pour dund dund teraanga. Baye Moussa, boo soxlaa mbote am ko, boo soxlaa ganaar am ko, boo soxlaa soble am ko. Li ñuy suul ci ay tonnes soble par an fii ci Sénégal dafa war a dakk. Jën yi ngay togg, ay camion di ko importer Maroc di ko indi Sénégal dafa war a dakk. Fruits yi ngay lekk di jóge ay Guinée ak yi dafa war a dakk. Tout Internationaliser lépp lu jóge local baaxul. Ñu sol ci ñu benn complexe boo xamante ni bii ñun comme du ñu ay sénégalais. Sénégalais bu weer deewee foog na ni bu jëndewul ravitaillement am Auchan wala exclusif, pour moom la muy lekk baaxul. Bépp marché laajal ñi nekk ci côté agriculture, ay ñoom sédiment yi nga xam ne ay national lañu. Italiens yi ñu ngi leen di xaw a rey, Maliens yi ak Burkinabé yi di ñëw fii ci port bi fii di fi jële marché bi di ko yóbbu seen réew mu gën a yomb. Te bu ñuy ñëw lu leen neex la ñuy indaale. Mali ak Burkina Faso di ñoom exporter seen réew muy ñëw Sénégal ñu koy consommer par la force. Ñuy dawal ci suñu tali yi dawal boo xam ne non conventionnel. Baye Moussa, boo gisee camion malien wala camion bu jógee Burkina Faso, demal nga mettre ko, nga mettre camion bu Sénégal. Saa bu ñuy daw ci tali Sénégal yi, dañuy occuper seen wàll bu occuper beneen espace. Amuñu nguur ku taxaw ne leen lii dafay arrêté. Au contraire, dañu la gëmloo développement ci construire yeneen port yu bees yuy tax nga gën a dévaloriser sa li nga moom local. Pour finalement bëy bi nga rey yar sa kër sax, boo ko rendee ñun la yàpp bi baaxul pour lekk. Yàpp yu nga ral lépp dañ koy importer. Dem banaan la léegi dañu am benn concurrence ci marché bi diggante ki importer ay cuisses ak kiy jaay ginaar ci marché bi. Dans quel pays sommes-nous? Et léegi nag ngeen ni loolu boo promouvoir pour ñu changer ko, bu ñu ko waree soppi, parce que daa am foofa far leen pour changement am.
D'accord.
Sénégalais dañoo sonn, Khalifa.
Macha Allah.
El Hadj, tey wax nga ba tudd Maroc. Di ko référé wu lu bari ci wàllu développement, ci ñu rawee ci ñun Sénégal ak ni nga xam ne waajaguñu jéego ba suñu amee problème sax ci wàllu sobleeg yu ni mel, dañuy xaar mu xettali ñu moom ak Hollande ak yeneen réew yu ni mel. Maroc googu gis nañ réew yi ñi nga xam ne ñëpp a ngi leen woon siñ fang siñ fang ñi ko jiite jàpp ni waruñu woon jiite réew yi te ñuy ay soldats, muy Burkina, Mali, Niger. Maroc dalal na seeni ministère affaires étrangères, fas yéene xaatim ak ñoom benn alliance économique géopolitique. Loolu noo ko jàng?
Parce que Baye Moussa, bu fekkee da nga jiite te sa njëriñal bopp dong yitteel la, njëriñal askan wa yitteelu la. Noonu dong lay demee. Ñaata ci investisseur ñoo ñëw dugal seen xaalis Sénégal, dañuy mujj dem ndax jaan jiñ ciy laxas. Tey wàllu logement yi nga xam dama ci jël exemple lu bari Maroc ak wàllu considération bi ñu am ci seen peuple. Baye Moussa, considération boobu moo manqué ñun ak suñu ay autorité kese moo manqué. Léegi nag loolu bu continuer, Baye Moussa, lii dong la ñuy jox muy dem ba askan wi ñu napp leen benn napp ak benn noggutu goo xam ni lu ñu leen jox ñu consommé ko. Te yooyu, Baye Moussa, moo war a dakk. Suñu destin ginnaaw dogal Yàlla suñu loxo la nekk. Li nekk fii ñoo ko war a changer. Ki doyul du la des, ki reggul du la desalal. Te ñoom ba léegi ñu ngi chercher ay kër, ñu ngi chercher xaalis, malgré teraanga yi ñu am yépp taxul ñu regg, taxul ñu doyal. Baye Moussa, réew bi lépp a yokk, dara yombul. Tey ñun mënuñu méngale suñu bopp ak ay Maroc. Te pourtant war na mën a nekk. Parce que xam nga chaque jour mu wax la ko fii, nee naa la daaw président Macky Sall, man boobu Maroc la ma fekk, ma seetaan RTS ci benn hôtel Windsor, journalu RTS, ma gis président Macky Sall li mu dalloo ci ay tracteur fii ci Sénégal. Ma tàccu, ma ne c'est la première fois ma am confiance yi ne Sénégal mun na am autosuffisance alimentaire. Parce que Baye Moussa, lekkatu ne naxul bëy. Ma ni lii ma gis président Macky Sall dalloo ko de, Yàlla mi ñu tim xam na ni moom Sénégal moom bu ci jubloo moom dinañ am autosuffisance alimentaire ci yépp nag, ceeb ak sobleeg tomate ak kaaneeg lépp lu ñuy lekk. Baye Moussa, tey machine yooyu am naa ay info yu wax ni am na ci yu nekkatul Sénégal, c'est à vérifier. Man nag maa ngi nekk tànk di ko vérifier. Démb rek sa kanam maa ngi ciy liggéey ak suñu benn xarit bu dëkk côté yooyu. En tout cas boo jégee dugg Mauritanie bi doonoon désert, li ñuy def ci wàllu agriculture ñun ñu dëkk wàllu ci dex gi defatuñu ko.
Dëgg la.
Dañu am ay jumtukaay. Jumtukaay yi nag fan la jógee? Question la bu ñuy laaj. Jumtukaay yi fan la jógee?
Ma ni mbaadu mbaadu dong laa wax nag, mbaadu. Mais fii li fi wàcc ci ay machine, ay tracteur, xajul ci agriculture Sénégal. Bu ñu ko utiliser, bu ñu ko jëfandikoo, Yàlla mi ñu tim xam na ni waxuma la ñun ñu am lu ñu dund autosuffisance, mais dañuy exporter, dañuy jaay. Mais malheureusement, ana machine yooyu tey? Bu yow en tant que journaliste bu ma la laajoon machine yooyu benn fu mu nekk, ngay xëy di wër machine yooyu, kan moo ci am? Doo ci gaaw a gis de. Parce que ñi ci am duñ la ko wan, parce que nañu ko amee sax, est-ce que légal na? Donte ay Sénégalais lañ. Xam nga mën a jënd nag, mën a nduggi saf loxo ko gën. Dalloo ay tracteur te accompagner woo suuf si ñu war a bay ak ñi ko war a bay ak ñi ko war a yor. Sénégal lépp foog nañu bureau la, benn bureaucrate, benn technocrate, appel d'offre la ñu def, recruter benn directeur bu nekk. Yow, Crédit Mutuel du Sénégal du appel d'offre la ñu defoon? Seen directeur fu ñu ko recruter? Tugal. Ñaata diplôme la fi indaale? Ñaata diplôme la fi indaale? Ana Crédit Mutuel? Daa juutu ba mel ni kaas bu ñu këpp. Ana xam-xam ba? Fii ñaata société nga fi gis ñu naan dañuy def appel d'offre, recruter di diw ak diw ak càcc? Aajuwul njàng mu sori, ñi mel Yàlla te am pexe tout court. Loolu moo tax tey, Baye Moussa, 29 milliards yu Prodac man ni fes, ñu waroon a tabax ay dak yu Sénégalais mën a Sénégal mën a développé. Tey Sénégal gën a ndóol, bàyyi ndaw yi di jël géej gi di dem, amuñu fu ñu liggéeyee, amuñu benn autosuffisance fa Khadija. Fii lenn dong fiy ñor ba ëpp, ñu koy suul muy soble. Gerte doyu fi, carotte doyu fi, navet doyu fi, pomme de terre sax doyu fi, parce que pomme de terre bu fi doyoon du ñu privilégié di importer ay surgelé pour di ko jaay ci grande surface yi. Ñun dañu am, ñun Baye Moussa, dañu am problème mu problème. Gis nga ñuy jaay café Touba, café poudre. Je vais te dire une chose bu reetaan loo. Ñuy jaay café Touba, café poudre. Dafa am Sénégalais yoo xam nga lu ñu def? Dañu jël café poudre bi, industrialiser ko, def ci made in benn réew. Suñu café la ñu jàng technique bi fii, jàng métier bi fii, jël machine yi indi ko fii, di ko wale fii, def ci suñu jar ak yépp, mais ñu def ci made in beneen réew. Parce que nee nañu café poudre boobu ñu war a segg doomu xent naan. Ñun la tout est prêt, da ngay xent def suukar naan, comme café yépp d'ailleurs, parce que suñu yaay sax noonu la ñuy def. Mais dañ ko transformé benn luxe boo xam ne Sénégal bi jënd paquet boobu noonu nga xam ne lépp fi la jógee moo ko gënal jënd café gi nga xam ni waa nu mu tudd Mawaahibu Naafi' am na ñuy defar café Afia Cobaan.
Café Touba Bagdad.
Café Touba Bagdad, Afia Cobaan. Seen café yu baax yooyu. Ñu defar muy 100% made in Sénégal. Ñu def emballage bi ak yépp mu sell, naan neex a naan fii nii. Pour yow nga jënd ko naan ko, tu préfères jënd café bu ñu def made in Inde lay jógee wala fenn, te mu wóor la ni café Sénégal la, suñu pool yi ñoo ko saaf.
Complexe.
Complexe ku ñu ku def ci ñun complexe bi.
Oh.
Suñu ay gouvernants. Waaw, loolu duñ ko changé.
Ok.
Fii changement dafiy am, parce que li ñu dund 2021, 2022, 2023, 2021, ñu tëj ñu, kenn génnu, liggéey yëpp taxaw, entreprise yëpp tëj, ñëpp dooni chômeur. 2022 ñu détourné suñu xaalis, sàcc ko ci jamono Covid 19, kenn feeñul ba léegi, kenn laalu leen. 2023 yéen a ko xamal seen bopp, gis ngeen li ngeen dund. Xale yi def manifestation, ñu doo leen bal, ñu daanu. Askan wi gën a sonn, gën a ndóol. Ba ñu taxawalee bërigo gerte ba léegi ba amul benn point de vente bu ñu taxawal fenn, baykat dem di fa jaay. Mujj gi ñu naan jëndkat yi amul autorisation ñuy jënd. Bien sûr, am na ñenn ñoo xam ne ci ay dëkk amuñu benn autorisation, weccet la ñu am di jënd kilo gerte 300. Au moins ñoo tane gouvernement. Bu ngeen weddee ma ñëw, ngeen ñëw ma wan leen ko. Point de vente yaa ngi ni gadd Sénégal di jënd kilo gerte 300. Ki koy jaay sax gënalu ko, mais foog mu faj ci soxlaam. Ba léegi gisoo lu nguur gi def ni ab jéego. Dégg ko benn action bu Sonacos def pour jënd gerte baykat yi. Askanu Sénégal ñoo sonn, mais coono bi da nga koy dund 2024 ak 2025 ci ku ko fekkee. Loolu daa mën a nekk.
Doy na sëkk.